Jërëjëf Sophia Diatta.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah, nekkuma ci jàmm de jamono ji nu toll.
Kenn nekkul ci jàmm, Mbaye.
Ah, man de sama bopp laa xam.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, mbokki Sénégal yi, di nuyu téléspectateurs yu Sen TV, di nuyu jëmm yooyu nga xam ne ku ci nekk yaag may woo diirub ba nu tëjee télé bi ak léegi, ndax dina am wala du am. May leen, ah, man de eggaguma ci bis ba, waaye xanaa yaakaar naa suñ ko tëjoon 5 fan, su ma demee ba toll ci ne gis-gis jot na, dinañ ma ko ubbil, ma def gis-gis, nu soog koo tëjaat. Ndax ce n'est pour Bougane, ni pour le président Macky Sall, ni pour personne, mais c'est pour tout un monde entier. Gis-gis Bougane ko xalaat de, moo ko créé ba mu egsi fii, ba xelum boppam la, waaye fi mu ne moomatu ko, addunaa ko bokk, ñemeetu ko arrêté, sañatu ko. Moom gis-gis fi mu toll la, la mu ca doon séentu dafa kawe njortam, fi mu ne ñëpp di ko xaar. Kon defe naa lu xaj bet met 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 war caa bàyyi ceen ga ca baat ba. Su nu nee Babacar Diagne Caaroy Géej moom moo ko tëj. Su nu demee ba toll nag ci peer war a def gis-gis, xanaa su ñëwee dinañ ko ubbil mu taxaw waxtaan ak askan wi. Ginnaaw peer du waxub safaan, du def ab safaan, du jote ak doomu aadama, dinañ ko ubbil mu def gis-gis, daal di wàññeeku ñëw toogaat.
D'accord, mais ubbi nañ ko de toute façon, dañ ciy profité aussi.
Jàmm rek laay ñaan. Dafa am looy wax. Bon, allez-y, waaw, ba continuer.
Waaw, ma ni ubbi nañ ko en attendant, donc dañ ciy profité gërëm suñu ami internautes yi nga xam ne ci 3 fan yi ñoom ñëpp dem nañ suivre ñu suñu plateforme yi, Sen TV l'officiel sur YouTube ak sur Facebook, parce que yombul nga jënd sa connexion di seetaan ay émission yoo xam ne ça dure plus d'une heure. Donc merci beaucoup ci yëg-yëg bi ñu am ci télé bii di Sen TV, muy télé askan wi. Papa, ñu bàyyi la nga yeggale.
Non, kii daanaka jaratu ko, nanu attaqué thème bi rek.
Ayca,
Ndax waaw, nanu attaqué thème bi.
d'accord, bu ñu d'accord, mën naa la nga yeggale papa.
Jaratu ko ndax dama doon wax te eggul.
Instant yi xol yi benn neexu ci de, man tey moom neexal bi nii nii day metti de papa.
Ah, man de,
Benn xel neexul, benn xol neexul, dama lay wax rek, dama lay wax rek, bàyyi la ma bàyyi la nga yeggale rek papa, moo gën.
ah, man de Sophie nag sa baay, man de Sophie sa baay billaay barke borom Tuubaa.
Man ay moom bëgguma ko, bëgguma ay. Waa léegi yeggale rek papa, maa la dagg, maa ngi jéggalu, yeggaleel.
Waaw waaw, non non, dama koy bàyyi mu kon ne xamal ko rek ne ko dem ngénte ak demub dëj laa yemale.
Dëgg la papa.
Xamal ko ne magum waxoon naa ko laa, waaye duma magum foogoon naa ko. Xamal ko non, Bakary Banora aw ma jotu toog di wax fii di dellu ca la ma waxoon. Oto boo gis day am rétroviseur. Bakary Banora la ma jot a weesu lépp ca la ma daan wax, indiwaat ko mu toog, àddina dégg ko ca kanam, ca biir préparé ko. Ndax lu ca nekk ba ma waxee lanu ma tontu, bon waa am na lu ma tontu. Eh, tiit lan? Waaye looy tiit? Indiwaat ko, indiwaatal leneen loo xam ne su la neexee, maanaam fi mu ne sa jonge bopp ak sa xarañte bopp, yow mi nekk ci région bi, yow la àddina di seet.
Waaw, nee na mi ngi ci, nee na mi ngi la ciy sëggal, mi ngi koy sëgg, seetal la ko, dina la ko andi léegi.
Mun na maa bàyyi moo xam moom rek jaata.
Waaw, mais daf maa wax yow yaay de li ma wax kay laa lay wax papa.
Waaw, baax na, continuer. Waaw waaw, continuer.
Yooyu
Les nerfs sont tendus.
Non, tiit
non mais Bakke,
Bàyyil di ma accuser de quel nerf tendu ma fille.
tiit moom jaru ko quoi, père.
Man xam nga kii dafa ne xolam de xam kii dafa ne xolam neexul.
Non, li nga waxoon mi ngi ñëw, li nga waxoon mi ngi ñëw.
Man dama feebar.
Dangaa wax ma wax, damaa wax nga toxal samay wax daal di koy wax.
Baax na. Bu dee kaani gi siw ci réew mi dafa ñëw ci plateau bi dana leer.
Négal rek Bakary nga koy seet, ndaxte defe naa Bakary il n'est pas si nul que la ma weesu mu ëlbati ko taxaw bañ koo génnee.
Yow lan nga mais yow lan ngay wax nii? De quoi tu parles?
Yow nga ne les nerfs sont tendus, duma la tontu.
De
Barke borom
Ma ne les nerfs
quoi tu parles?
Tuba, duma la tontu.
sont tendus, père. Les nerfs sont tendus.
Merci,
Waaw, waxal ñu avancé mbokk.
jox ma téléphone bi ma defaral la.
merci ma fille. Ah, aw ma lu may wax, dootuma wax,
Waaw, kon doo joxe thème bi.
Lii la ñuy bañ, démocratie partout, même ci plateau bi.
waruma wax, damaa taxaw wax ouvertement la ma wax su ma xamoon, ndaxte ba may wax damaa junj rek, damaa cité des prototypes.
Lan nga cité?
Waaw d'accord,
Prototype lan?
Le prototype de Sëñ Touba Cheikh Ahmadoul Khadim sur terre, le prototype de Mame Seydi Hadj Malick Sy sur terre.
on te laisse continuer.
Ñoom laa interpellé, yuuxu daal ne tiit naa de, daay gaa ngi jëm ci jëmb bi, nga taxaw ne looy tiit? Waxoo loolu yow.
Looy tiit? Gëmal Yàlla, looy tiit? Maa la ko wax.
Gëm Yàlla ba ci lii am neex na ma.
Neexul kenn. Neexul kenn.
Loolu tiitalu la, lii am tiitalu la.
Tiit ma ne ñun nañu jël yëpp.
Dama lay laaj, lii am tiital na la wala ñi ngi ubbi téléphone yi?
Li am ni si nit la.
Non, waxuma loolu. Yow tiitalu autorité tiitalu la.
Waaw, tiitalu ma. Tiitalu ma.
Waaw, man tiit naa.
Waaw, tiital.
Waaw, ndax njaboot day tiit. Man damay foog, damay séntu lu bari, di gis lu baree baree bari. Dama ko wax. Am réew kenn daawu ko wutee nii, am réew kenn daawu ko yoree nii. Déglu bu baax li ma la wax de. Kenn daawu ko wutee nii, kenn daawu ko yoree nii. Ak a baax kilifa.
Nit da ngay am déet mu ne tekk daal di taxaw dellu ginnaaw ne ko bu mu am de day am dama koy def bàyyi doon maa tooñ mu ne ko waaye soo fajee xamoo lu muy jur mu dellu ginnaaw. Kooku na ñuy wax wañaar sab loxo. Buur du ñëg, buur du ñëg, déedéet, buur du bañ ko ko jam. Allah kulli Yàlla doon koy jam, waaye suñ la jamee Yàlla bu mu bënn. Nee nañu buur saa yu daanoo dag yaa, waxuma ko de, Kajoor a ko wax, ñu ne saa yu daanoo dag yaa. Waaw, teeñ Amari Ngoone Ndeela Kumba dafa jël maam ci Yaasin xëcc ko ci wetam def ko jàmboor, te ab soño la, ma nga dëkk Bawol, Yaasin Jeng mooy ndeyam. Mu albatiku daal di jël Birima mam Maawa Ngoone Fall yëkkati ko daal di koy yóbbu ca Bawol def ko calaw. Kii waroon na nekk fii ci Kajoor ndax ab géej la, kee di ab soño, mu renversé leen. Nu ne ko tax mu ne damay bañ nguur gi tojee sama loxo, su ma leen bàyyee ci pays bi nguur gi mën naa toj ci sama loxo, te kon su ëllëgee dinaa am woy wu rëy. Moo tax dund na ba dee nguur gi tojewul ci loxoom. Xanaa bi nu demee ba Lat Sukaabe Fari Jigéen jote ak maam ci Yaasin Yaasin Jenn, te Birima Maawa Ngoone Fall mi bokk ak moom benn baay daw dugg ci, ba loolu indi xareb njoob ba. Fu mu tegu buur su daanoo dag yaa, waaw, ñooy nekk ci noppam. Yàlla nan koy sol lu rafet, Yàlla nan koy xiirtal ci lu rafet, Yàlla nan koy jiñ ci lu rafet. Nit dina la woteel sax, sànnil la carte, taxawu la, nga dem ba falu nekk ci donkaase gi, mu iñaane la ko. Nit dina la gunge ba nga am teraanga, mu iñaane la ko. Kooku day am. Di nga gis koo xam ne ba dara amul, dara nekkul, dara doonul dara, day nekk sab xarit, ngay jóg ngeen di wutandoo, loo nekk mu nekk ca. Waaye soo demee ba sunu borom indi teraanga, indi sutura, xol ba siisu. Loolu daan nañ ko def ci nguur. Ñeente ngi nii nag, ñaar ñi ëpp nanoo génnee ci nguur, ñett ñi ëpp nanoo bàyyi ci nguur. Nguur yàpp ak naan folliku day bette, kooku ëpp naa dugal ci nguur. Yàgg naa koo wax. Sama bopp ma la gënal kat, dug bañ naa la, kooku ëpp naa fal ci nguur. Lu ma am def ci sama bopp, loo am ma bokk ko ak yow, su ay wa ñëwee ma daw balaa ak moom, kooku ëpp naa dugal ci nguur. Fu mu dee ma dee fa, kooku ëpp naa génnee ci nguur. Gënumaa gore kat, junni la ma dénk ren, balaa déwén dinaa ko ful def ko million, kooku ëpp naa génnee ci nguur. Ah, duma ko seetaan ndax lii raam ci ñag bi la jëm, naa ko wax dëgg, lii nga màtt ba ko du dem de. Gàcce gu gàtt moo gën gàcce gu gudd.